Xew jamono ji ci réew mi, daawoo ko dégg jamono ju njëkk ja. Léegi maanaam li ñuy wax crise des valeurs, bu demee ba Sénégalais yi tey jii di dem Dubaï, dafa def mbir mu doy waar, dafa def aussi mbir mu yéeme. Yaakaar naa ne war nañoo toog jàngat loolu, parce que aussi doomi réew mi ñooy jóge fii dem Dubaï. Waaye aussi jot na aussi ñu waxtaan ak Sénégalais yi ci aspect yu bëri. Ah, vraiment yéen, yaakaar naa ne bi ma annoncé sama candidature ba léegi de, fu ma toog damay nelaw. Mais nag je pense que day wane Sénégalais rek mooy boo bokkee ci réew mi, nekk doomu réew mi, war nga mën a laaj bokk fa ñuy dogalee, fa ñuy jëlee décision, nga am fa accès. Assemblée nationale kenn moomu ko, Assemblée nationale kenn moomu ko. Benn groupe ñoo ko téye, garder ko, yaakaar ne ñoom rek ñoo fa war a nekk. Tey jii war nga gis arabisant boo xam arab la jàng, mais mu dem Assemblée nationale. Xoolal, xoolal doomi daara yi, ku ma ni Serigne Mboup, ah, doomi daara la. Ku ma ni Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm, doomi daara la, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni réussir nañu. Kon nag Assemblée nationale boobu, ñooñ diine yi, ñii nga xamante ne tey ji demuñ, muy waa Ànd Sàmm Jikko Yi, waroon nañ fa dem. Ku ma ni imam Alioune Badara Ndao, mais Assemblée nationale bii di ñëw moom war naa xumb moom, parce que Assemblée nationale booy dégg Dame Mbodj, dégg fa Guy Marius Sagna, dégg fa benn Mass Mboup ngi, dégg fa Pape Djibril Fall. Jàpp naa ne tey jii loolu changement bu am solo la ci réew mi, parce que dafa jot tey Assemblée nationale boobu, maanaam majorité mécanique boobu ñu am, muy imposer Sénégalais yi di voter ay loi boo xamante ne loi président de la République la. Parce que gis nañ fi député bu taxaw, ñëpp di ko déglu jën, mu taxaw ne: "Man député Macky Sall la, loi bi bu ñu indi Assemblée nationale, du loi boobu laay xool ndax am na njariñ ci askan wi, déedéet. Moom Macky Sall moo ko indi, dama koy voter parce que man député Macky Sall la." Kon loolu dara gënu koo grave. Moo tax tey jàpp naa ne askan wi aussi, bu ñuy tànn ki nga xamante ne moo war a dem Assemblée nationale, war nañu tànn ki gën. War nañu jël politique teg fële aussi, xool ki nga xamante ne bu ñëwee biir Assemblée nationale, au moins dina kaasal réewam, dina kaasal goxam. Jën aussi pour dugg ci waxtaan wi, dama gis tey jii lu doy waar ci réew mi, mooy ñu gis Yewwi Askan Wi, ay maire yoo xamante ne dañ leen faloon ci bannière Yeewu Askan Wi. Gis nga, dara gënul. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa am baat bu mu waxoon, dañ ne ko: "Diw de dafa jaay ngorom." Mu ne: "Déedéet, jaayu ngor, jaayu ngor, as ngor kenn du ko jaay, da ko amut." Maanaam ñàkk gore, baadoo la, ñàkk valeur mënta weesu sa askan fal la, def la maire sa gox goxaan, nga bokk ci Yewwi Askan Wi, nga wor sa askan, nga wor ñi nga àndaloon, ay gor yi nga àndaloon, ngir lan? Ngir alalu àdduna. Gis nga maire yi beddi seen gox, dem président recevoir leen, parce que président recevoir na fi koo xamante ne yaakaar naa ne sàcc la biir palais de la République, Djibril Ngom, ñi leen koy fàttaliku, moom moo sàccoon dossier Yewwi Askan Wi. Président Macky Sall recevoir ko biir palais, toog ak moom. Image boobu day wane ne tey jii président de la République encouragé wul valeur, encouragé wul li nga xamante ne mooy ngor, yenn vertu yi, parce que war nañoo mën a jomm, je pense que ne di def yenn yi ba aussi di jaay seen ngor. Yaa ngi bokk ci Yewwi Askan Wi, doon maire, mais wor sa askan, wor sa réew, wor aussi ñi nga xamante ne dañ laa fal sa localité ngir am yaakaar ci yow, nga dem feneen. Président li muy def, mais c'est de bonne guerre. Ah, président lépp lu nga xamante ne da koy def pour kaawam mën a yokk, da koy def, moo xam jaar na yoon, moo xamul jaarul yoon. Waaye ña dem ñoo amul ngor, ña dem wor seen askan, wor seen réew, wor ñi leen tabboon tey jii def leen maire localité, dem fekki président de la République, recevoir leen palais, ñu jox leen enveloppe wala jox leen leneen. Ñooñu ñoo nekkul ay gor. Te gis nga réew mii dañu war a taxaw ñi koy diriger doon ay gor. Gor mooy ki am valeur, gor mooy koo xamante ne bu ñu ko dénkee alalu réew mi jën, dana ko téye, sàmm ko kemtalaay kattanam ba dërëm bu bokkul ak salaire du ci lekk. Jën yaa gis ku nekk Assemblée nationale am salaire 1 million, am bon d'essence, am xaalis bu dul jeex ci ay réunion, ci ay séminaire. Gis ku nekk ministre am alal bu dul jeex, ba pare ñu dénk la keesu askan wi, nga di ci tibb dugal sa poche. Nga gis koo xamante ne ji li mu yor ci alal, oto bi muy dawal, xam nga ne kii salaire am permettre ko mu dawal oto bii. Nga gis koo xamante ne jën tey ji ñu ngi ko tabb def ko ministre, def ko député, mu tabax kër goo xamante ne ci giiru diiru 5 mois, kër goo xamante ne boo koy xayma egg na 500 millions. Mais kooku alal bi fan la ko jëlee? Mais alalu sàcc la. Xam nga, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Man may fayeeku 300 000 francs fii ci Walfadjri, Toog 3 mois dawal oto bu jar 50 millions. Mais fan laa ko jëlee? Am na yoo xamante ne gis nga ñun ñoo war a état, gis nga ñoo war a sévère envers nos hommes politiques. Warul leen bàyyi ñuy pasar pasare réew mi. Réew bu ñu demee ba li koy yor mooy mal gouvernance, bu ñu la faree say mbokk ñëw ministère ba indi bongo, leer laa la wax de. Sénégal ngay gis ku ñu fal ay mbokkam woo bongo maan bi mu ñëw tamay dar, ñu naan ko sa ndey ko liggéey. Mais sa ndey li mu liggéey sàcc, ab sàcckat. Bëri na ñuñ fiy tàgg tey ji naan seen ndey ko liggéey, fekk ñooñu alalu réew mi la ñu jël di ko pàccoo. Képp ku président recevoir nag biir palais jox la neel muut. Gis nga tey li gën a garaaw mooy toog ci télé naan suukaru kooru Marème Faye Sall, suukaru kooru président de la République. Mais lu suñu yoon, xamal ne alalu askan bi lañu tibb jox la nga di ko dundee. Te as gor war na moytu lenn li, war na moytu dundee alalu riba. Li ñëpp bokk ñu woo la ci pet tibb jox la, amal ngoru noppi. Waaye ñëpp di la toog ci plateau, toog ci plateau télé, ñëpp di la seetaan, ñëpp amoon wegguñ la wag, nga naan ku mu naqari jëlal sa gaz maam nga toog ci. Mais attention, te ñooñu koy wax ñoom ñooy waaraate. Ñooñu wax loolu ñoom ñooy toog ci télé bi di joxe ay leçons. Ñu dénk la alal réew mi, ñu jël tibb ci alal réew mi jox la, nga toog devant tous les Sénégalais naan ku mu naqari nga jël sa gazu maam nga toog ci. Waaw, mënoon nga wax sax ñu chargé ko, ñu chargé suñu gazu maam, waaye toog ci gazu maam. Kon dafa am loo xamante ne du valeur. Ñooñu nag war nañ leen xool, parce que bu ñu demee ba waaraatekat toog ci télé bi naan ñoo yor buzz bi, mais ban réew la ñu nekk? Bu ñu demee ba waaraatekat toog, ah nuñ ko waxatee sax naan ñu ñooy oustaz kii yi, oustaz fashion yi, ñooy oustaz buzz yi. Ah moo tax ñu mel ni Hady Niass dañoo tumburanke ci réew mi, ñoo xamante ne Yàlla lañ lay waxal, alxuraan lañ lay waxal, diine lañ lay wax, waaye oustaz fashion, oustaz buzz. Kon nag yooyu war nañ ko bàyyi, ndax ñu ku bëri, ñu bëri dañ leen a vaar. Beneen bi jéen mooy président de la République, vraiment réseaux sociaux yi sonal nañ ko loolu. Président de la République, yaakaar naa ne réseaux sociaux yi bokk nañ ci li ko gën a sonal. Est-ce que président de la République bu teewul woon ci réseaux sociaux yi na xam li am ci réseaux sociaux yi? Mais moom tout le temps lu xew mu tweeté, lu xew mu génn wax, ñu wax ci quand moom wax ci réseaux sociaux yi. Ñëpp xam nañ ne problème la boo xamante ne Sénégal moo teree nelaw ki nga xamante ne mooy président, parce que lu ne tuddee nañ ko fi ay Ibou Ndafaak, ay Mbargoog, lu ne tuddee nañ ko ko fi. Mais un président de la République day xam ne day yëkkati niveau am. Mais président de la République bu toogee tey ne ci nii wala ci ne les réseaux sociaux yi nañ ci jóg, bëgg naa xam nan naka la ci jógee. Beneen bi aussi mooy nit ñi war nañu bàyyi xel, dafa ñaaw Mass Mboup toog di def émission wax lu la intéressé wul nga saaga ndey. Mais am nga ndey, ki respecté wul ndeyam mooy saaga ndey. Nga bokk ci mu, nga bokk ci kàcc-kàcc, nga bokk ci Ousmane Sonko, nga bokk ci feneen, dafa am loo xamante ne warul am suñu biir. Débat, ça doit être un débat d'idées, un débat élevé. Ñu war a xool les problèmes, analyser ko, ut ay solution pour Sénégal. Waaye Mass wax benn wax nga taxaw saaga ko ndey, jaar fu bon. Ce président de la République nga taxaw saaga ko ndey, mais ba pare ne ci camp boobu nga bokk. Mais ñi bokk ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko digalu leen loolu. Bëri na nag tey ji ñoo xamante ne dañuy jël profil def seen photo Ousmane Sonko ne Pastef la ñu bokk, di daggi ay saaga ndey. Mais tey jii président de la République ci boppam am na noo xamante ne bu ko doxalee dina limiter li nga xamante ne mooy liberté d'expression. Gaa ci réew nag dafa am liberté d'expression. Sénégalais yi bu ñu bëggee kaas, kaasuñu, diw gi cher, ceeb bi cher, gaz bi cher, dund gi metti, bu ñu nee dañuy marche nga leen déet, marche du fi amee. Mais ba pare bëgg leen limiter ci réseaux sociaux yi. Attention, loolu boo ko defee président, bu dëkk bi tàkkee yaa ko taal. Te président tey jii yaa ngi wax réseaux sociaux yi, mais président Sénégal ngi nii, am na dëkk yoo xam amuñu ndox. Moom président Sénégal ngi nii, bëri na jigéen ñoo xamante ne ñu ngi mucc ci kaw charrette la ñuy mucc. Président de la République, Sénégal ngi nii tey jii, boo demee ci àll bi seen soble sa, seen pomme de terre ba lépp a nga yàqu. Président de la République, xoola tali bi, xoola Sénégal, ñëpp ay yelwaan, ñëpp ay tàllal loxo. Président de la République, xoolal dossier yi OFNAC génne teg ko ci table bi, nga ne yaa ci teg sa conc. Mu am doomi réew mi yoo xamante ne bi ñu tuddee seen dossier yu ma ne Khalifa Sall ak ñeneen dañ ko patam patame dugal leen kaso, ba ci Cheikh Omar Diagne nii. Président de la République, xoolal sa askan, xiif nañu, sonn nañu, lottu nañu, njàng maa ngi sooxe, santé baa ngi sooxe, nga ñuy wax waxu réseaux sociaux. Dimbalu ñu, y a des priorités ci réew. Yow la ñu jiite, yaay suñu président, ku mu neex ak ku mu naqari.
Yaa yow la Yàlla teg ci bopp réew mi, kenn mënu ci dara. Waaye li ñu bëgg mooy waxu réseaux sociaux yi ak waxu yeneen yi, d'accord, war nañ ko réguler ba yenn yi du fi am, mais aussi priorité yii ci réew mi ci lañ lay xaar. Kon nag loolu message la bu ma adressé ki nga xamante ne mooy président de la République.